Est-ce que da ngeen a njort ni liñ ko doon prêter ni dafay liggéey pour le pouvoir, loolu moo xaw a wàññi dooleem ci élection yi wala?
Loolu lañ gëm. Non, loolu noonu en fait, comme li ma la wax naa ko ci sama émission bi passé, li wàññi dooleem du benn kese. Xam nga ni boo jógee di dem nga tiital pouvoir, tiital ñenn ñi ci opposition ñi nga xam ne jàppoon nañ ne tamit que yow tout est déjà acquis, jàpp ni boo ñëwee da ngay wàññi seen doole, dafay tax mu am ñaari camp yu jóg. Benn bi di jéem a yàq deram, di wax day liggéeyal Macky, beneen bi di jéem a indil ko ay problème financier, di wax affaire fisc. Xool nga ni pouvoir bi def, ñëpp xam nañ par rapport ak li fi xewoon, nit koo xamante ne jox nga ko quitus.
Mais wàllu fisc bi moom na ngeen ko teggee na le, amul daray politique.
Non, non, moom laa la wax nii, dama
Waaw, loolu moom souvent ay argument la ngeen di joxe, mais loolu jàpp naa ni pour ngeen leerloog askan wi war ngeen mën a teggi loolu, xam ne amuy daraay politique.
moom la. Xam nga fisc dafa am loo xamante ne quitus fiscal mënuñu ko jox nit koo xam ne nekkul ak en règle ak la fiscalité, mënul nekk. Yow nit ki mënoo ko jox, mu ñëw nga dugg ci ay bureau, toog fa pendant 6 mois, saytu ay entreprise am ba lépp mat, génn jox ko absence de redressement fiscal. Un mois, deuxième mois bi nga woo ko ne ko day fay fisc. Loolu soit ña nga yebal ñiy liggéey, te jàpp naa ni wax dëgg yàlla, j'ai beaucoup de respect envers les inspecteurs des impôts. Xam naa ni gëm naa ni liggéey bi nañ ko defee woon ba jox ko absence de redressement fiscal, dafa fekk amul woon benn anomalie bu ci nekk. Deuxièmement, am ñeneen ñuy taxaw, ku gis président Bougane ni muy def, di dugg ci fond Sénégal, dem ba ay Ziguinchor, dem Matam, fu Macky Sall ne publier na benn tali sax ne instant bi nii da koy inauguré, moom mu génn dem wan gaay ni tali bi ñu leen di wax ay nax la, latérite sax tegoogu ci. Kuy dem ba nga xamante ne say ministre dañuy dajale li xewoon Louga, Kër Momar Sarr, dem luye ay animaux indi ko fa, mu ñëw wane ni làkk bi dara nekk fa. Loolu nañ waxante dëgg, ay na wéyeen. Il faut que nit nekk une personne de mauvaise foi pour diggam ni Bougane, président Bougane Gueye Dany day liggéeyal président Macky Sall.
Mais moom dong neewu fii bañ ko koy xalaatal, moom dong neewu fii ah.
Léegi nag waaw, moom laa la wax ni en fait parce que ñi koy
Te gis nañ ce qui s'est passé bi ñuy formé Yewwi ak ni mu ci génnee la mu ca wax également, mu mel ni il rame à contre-courant de li opposition bi bëggoon mooy daje, te loolu bu amoon sax xëy na dina gënoon yaatu tey, mooy le fait que mu génn.
heureusement heureusement bi mu génnee. Di nga tey jii nii avant élection yi, bu ne woon waa Wallu kii Yewwi Sénégal da ngeen may jox temps ndax man mérité naa plus de 200 000 voix Sénégal, dañ koy weddi, dañ naan ko amoo ko, munoo ko am. Léegi dem na, waaw, dañ naan ko amu, waaw, ñu ngi koy soog a nat.
Peut-être dinañ ko ne amoo ko parce que ñu ngi koy soog a natt, c'est tout à fait normal.
Waaw, léegi nag moo tax nag étant donné que am na nattukaay bi nga xam ne mooy nattukaay bu légitime muy le vote, dem na ci Sénégalais yi, am na 221 400 et quelques personnes yu ko wóolu, ñëw ne ko yow la ñu bëgg def suñu leader, ñun yow la ñu bëgg voter, sa programme moo ñu doy, li ngay incarné ci lañ gis suñu bopp. Jeex na. Où est le problème? Unanimité amul fenn fu mu mën a doon. Comprendre nga? Dañ ne ñoom Sénégal leen bokk ñor, kenn ku ci nekk ka nga mën a àndal nga dem ànd jeeg moom. Def nañ ko ba pare, nañ respecté te di nga débat bi dañ ko bëgg indi ci nullité boo xam ne jaru ko. Débat bi dafa mooy par exemple ay no Sonko nan la tudd, président Bougane toobu Macky la, mi ngi dem fee, ay moo wax lii, moo wax lii.
Ban nullité?
Ñun xam nga lan moo ñu intéressé instant bii nii, te du ñu orienté débat bi, te du ñu nangu ñi ñuy indi la ay diversion, ndax loolu lépp même tey jii nii ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir sax mën nañ koy créer pour indi division.
Ñiy wax ni toobu Macky la, ci lan lañ sukkandiku bañ koy wax? Moom laa la wax ni du moom dong moo fi nekk comme opposition, Bougane rek nekk fi comme opposition de.
Non, moom laa la wax nii da xam nga sa
Le fait que mënuñu koo xalaatal Ousmane Sonko, ñu ngi koy xalaatal moom lan la def, yan acte la posé, wax na fi ay wax yu mu fi bàyyi woon ci penc bi yoo xam te ne xawoon na tey xel ci yooyu aussi tamit quand même.
Pa Ousmane, xam nga yow journaliste nga, yaa ngi gëstu, xam nga li xew Sénégal. Wax ma benn acte bu Bougane, le président Bougane Gueye Dany pesé, boo xamante ne acte bu mu posé teg ko ci kaw table bi, mu leer na ni wóor lii nduroo naag luy jàppale Macky, wala wax bu mu def. Bu nekkee côté média amul
Lam fi waxoon moo digganteem ak Cheikh Yérim, on s'en rappelle, yàggul.
digganteem ak Cheikh Yérim la.
Am na benn waxante ci émission jàkkaarloo boo xam te ne duggoon na di ay leeral di wax ba mujj mu bàyyi loo xel ñenn ñi loo xam te ne moo tey seen xel ci ñi yàggoon wax ni kii kat est-ce que yàggoon gis ak président Macky Sall di wax ak moom.
Ah, yow waxu Cheikh Yérim ngay wax, moom moo la tax gëm lool.
Yooyu laa la wax. Non, dama ne dafa dugg di wax Cheikh Yérim am lu mu wax, ñoom ñaar ñu am ñu doon wax ba mel ni sax am na ci biir wax ji loo xam te ne leerul sax, daf ko lëndëm. Yooyu laay wax, maanaam yooyu noonu taxawaay boobu noonu day fekk ji ñenn ñu njort ni kii kat toobu Macky la wala dafa am liggéey bi ñu koy njortal moom.
Non, dama ne Waxu Cheikh Yérim, déglu nga ko, déglu nga ko, même Cheikh Yérim Seck bi wax léegi, da nga koy laaj sa ñaari wax yi ban moo ciy dëgg.
Déet, yow sa njiit wax ak moom te waxu ko ko, laaju ko ko.
Non, waxuma, déggoo li ma la wax de. Kii xam nga Cheikh
Sa njiit moo doon wax ak moom, laaju ko ko. Mu ne ko daje nañ suñu kër, am yu ñu wax. Boo bëggee mën nga delluwaat dem dégluwaat ko.
Cheikh Yérim moom
Waaw.
xam nga lii moo nekk nii léegi.
Waaw. Waaw. Non, non.
Waa dee, dama ne déglu lii rek.
Lii moo jiitu.
Lii moo jiitu, lii moo jiitu, waaw, lii moo njëkk.
Lii moo njëkk. Non, lii moo njëkk. Mais après am na lu biñ dajee ñoom am na lu mu waxaat.
Lii nii, lii diggante bi 2 jours la. Moom laa lay wax nii, munul nekk.
Ah non, attends. Ci diggante 2 jours lu ne mënul soppeeku.
Non, dégg xam nga Pa Ousmane, loolu noonu loolu
Non, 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 quand même. Politique la ñuy wax de.
xam nga li ma lay wax Pa Ousmane, dama xam nga yow waxuma la diggante 2 jours, diggante une seconde sax soppeeku mën na ci xale.
Serigne Bassirou, ci diggante 2 jours soppeeku mun ci am.
Dama ne la Cheikh Yérim Seck ci boppam laa la wax.
Waaw. Waaw.
Dama ne la moom moo génn wax. Dégg, dama ne la moom mi wax ñaari wax yu bokkul. Man dama bëgg nga invité ko fii, yow nga laaj ko sa ñaari wax yu bokkul yi loo ci jublu. Moo tax may la instant bii nii dafa am loo xam ni ñun waruñu nangu loolu noonu te day indi nullité débat politique.
Mais lan moo indi yow mu jaral la nga dagg ñaari séquence yi di ko bàyyi xel? Kon ça veut dire que am na lu Cheikh di laal loo non am na lu muy laal, am na lu Cheikh di laal loo xam te ne xëy na loolu mooy teyloo xel yi.
Pour wax ni déedéet tey
Te ci même séquence bii nga wane nii ci diggante moom ak Bougane bi ñuy wax, am na ci lu ci leerul ci wax ji.
déggoo li ma la wax, moom laa lay expliquer.
Waaw, ci côté Bougane, oui.
Kii nan la tudd, xam nga Cheikh Yérim ci boppam waxu fa sax lu leer. Moom ci boppam miy wax affaire moom laa lay wax nii, moo tax may la lu leer nañ xo yemul ci leer ko, lamul ci wax ko ci lu leer, dafa yem ci jëf ko, ñëpp di ko gis.
Bougane wax na lu leer ci bis boobu. Waxal lan la wax lu leer. Non, non, lan la Bougane wax lu leer?
Xam nga Pa Ousmane, moom laa lay wax nii.
Non, c'est important ñu taxaw ci parce que xamul da lii moo indi ñu leen di jiiñ ni da ngeen di ramer à contre courant. Léegi nag bu ngeen bëggee mu leer, da ngeen di wax mu leer pour que ñu dox.
Mais déggoo li ma la wax, moom laa lay expliquer Pa Ousmane, dama ne la Bougane li mu ci wax leer na, liggéeyalul Macky Sall, àndul ak moom, jëful lu koy nduru, waxul lu koy nduru.
Lan la ci Bougane wax? Oui.
Te noo def nit naa fekk dëgg, comprendre nga, wala mu nekk une personne de mauvaise foi di jàpp ni da koy def. Telem tey jii nii ci ñiy gën a xas Macky Sall ci la bokk. Moom ci boppam Sénégal profondeur yi dafay dem di yenn ñi di leen wax naxaatey Macky Sall di def. Tey jii looloo ko may mu am li mu am. Léegi nag personne yi bu nekkee yow lu ñu lay waxal, yow sa bopp ñi ngi lay waxal loo xam ne jëfoo ko. Ay kilifa diine ñi ngi leen di waxal lu ñu jëful. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën ñun ñëpp, doon ki gën yàlla sàkk, mu gën ñëpp, te ñu ngi koy waxal li mu deful. Où est le problème? Nit koo xamante ne amul ku lay tuumaal sax, yow xoolaatal sa bopp. Léegi nag lenn la moo tax moom il képp ku lay tuumaal ak lu muy mënti doon mooy gaalu xaj gi ñu lay séentu buñ la ci dis. Te nee naa la ci biir waxam, ci biir jëfam, kenn du ci dis loo xamante ne day nduroog jàppale Macky Sall.
Mais loolu moo ko yóbbu ba mu wax wax ji mu wax.
Ban wax la wax?
Bi ngeen di wax naan xaw ma dañ ko tuumal ak yooyu xeetu saaga boobu ñu dégg mu wax.
Ban non, yow xam nga tey jii affaire audio yi moom laa wax ni lii nii dafa doon loo xamante ne man du ma ci sax commentaire. Xam nga la moo tax amul benn sens.
Attention, kilifa la ñuy waxal,
Pa Ousmane, yow sa bopp, yow sa bopp, sa aqulaay taala, li ngay wax lépp ci biti, li ngay wax lépp sa biir kër, yow exemple laa la wax.
kilifa la ñuy waxal. Man laajuma de, laajuma réew de, laajuma gox-goxaat de, laajuma daray ndombal tànk.
Waa dama lay laaj rek, xool, waxuma la lool. Non, dama ne la pour wax la, xam nga ñiy laaj réew mi ay sénégalais lañ, duñu ay namibien, duñu ay éthiopien, ay sénégalais lañ comme yow ak man ak keneen.
Way way
Suñu borom ci boppam dafa ne dëkk bu ne na population bi mel rek na njiit yi di mel. Tey jii audio yi nii def nañ ko fi sur le cas de Ousmane Sonko, génn fi ne dafa doon wax ni moom day tere màggal yeeg gàmmu yi, est-ce que moo ko waxoon? Def nañ ko fi Barthélémy Dias génn ne Sonko a merdé, est-ce que moo ko wax? Clédor Ciré Ly di génn nañ fi benn audio boo xam ne vidéo di wax ni moo wax ni Adji Sarr ak Sonko sëgg nañ, est-ce que moo ko wax? Pourquoi yéen vidéo yooyu noonu bi mu amee teniroo leen ci comme ni ngeen bëgg waxee ci lii di wax ci loolu carrément bi ko Clédor Ciré Ly? Pourquoi tey majeure partie moo tax may leen même ci journalistes yi daf ci am ñoo xamante ne jeu bi ñuy jeu ci boppam franchement, ndax bu ñu waxee tey ji non, dama ne la ci journalistes yi ci boppam laa la wax, waxuma ñëpp.
kuy jouer? Man damay jouer man.
Waaw Ousmane, boo noonu jeu dama la koy wax.
Waaw, non, damay laajte, da nga ne journaliste yi ba ko waxee dama ci gis sama bopp.
Man il y a un mot qui est très important, dama xool moo tax may la il y a un mot qui est très important dans le panthéon des valeurs, c'est la responsabilité.
Waaw,
Dama doon nit koo xam ne j'assume toujours mes propos. Dama ne la bi fi Clédor Ciré Ly waxee loolu, ñu néew ci ñoo ko jéemuñu ko sax laajaat. Pourquoi léegi lii ñi bu ko wax continuer di ci wax? Am na lu ëpp solo lii, xale yee ngi nii war a jàngi jànguñ.
man yi ngay wax yëpp, yi ngay wax yooyu yëpp xaw ma ci woon dara.
Man nag maa la ko xamal tey, xam nga léegi xamal naa la ko.
Man lii yaa ma ko wax. Xam nga man yaa ma wax ci bi ñuy préparer émission bi, yaa ma xamal audio.
Waaw.
Man xaw ma ko woon.
Waaw, moo tax may la tey jii nii audio yooyu noonu
Waaw, lijjantiwu ma ko woon te xam naa ne fi mu leen toll Moo tax ma bëggoon cee addu ak yéen, parce que xam naa fi mu leen toll.
Audio yi, xam nga de.
Xam naa fi ma leen toll Te it njiit la.
Toll, xam nga fan la ma toll. Xam nga
C'est important aussi ñu leerlu.
Xool di nga audio yi, xam nga kan la ma doon toll fenn man. Yow nga invité le président Bougane Gueye Dany fii si sa plateau wala beneen télé bu mu mënti doon. Ñi posé ko question, muy wax li ñu ne audio bi comme ni muy waxee noonu. Mu wax ko ci kanamu plateau de manière publique. Bu boobaa man instant boobu laay am commentaire bu may def ci loolu. Comprendre nga? Mais ce qui est privé, ku mu mënti doon.
Ah oui, c'est privé.
Muy moom.
Ah oui.
Dama ne lu vie privée nit bu mu mënti doon. Moo xam tey jii nii ngay kilifa, ngay baadoola, ngay li mu mënti doon. Dama ci dul wax. Man li ñu xam nga mooy lan? Mooy programme bi, souffrance bi sénégalais yi di vivre tey. Am ay xale yoo xamante ne bëgg nañ jàngi, mënuñu jàngi. Nga gis tey grève bi fi am. Am ay jigéen ñoo xamante ne dañuy war a matu, amuñu hôpital yu ñu dugg, di dugg ci ay seret. Am tey jii nii ay nit yu yor ay milliards, bu dee campagne ñi mën ko ci def, bu dee jël ay kaaru bis yoo xam ne mën nañ ko defal seen étudiants yi ñuy dem di ci àll bi di ñëwaat. Man problème yooyu laay wax.
Attention, seen campagne li ngeen ci def bëri na de, oto yi bëri na de.
Oto yu bëri mooy def lu bëri.
Est-ce que évaluer ngeen?